Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Bokk ni bàyyi xel te di ñu seetaan oto bu weex bi ngeen di jàkkaar lool di 4x4 bi mi ngi fii ci buntu kër Serigne Gana Messere Maxtaar. Oto bi nag mbokk yi moom la kenn ci mbokk taalibe yi jox Serigne Gana Messere Maxtaar ci waxtaan wi mu doon amal fële ca Géejawaay ci koor gi yemook 24 ci weeru avril di guddik dimanche gi démb. Foofee nag la doon waxtaane Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul ba kenn ci mbokku taalibe yi Serigne Maam Cheikh Fall lay wuyoo jox addiye ji Serigne Gana Messere Maxtaar. Ci guddi gi Serigne Gana fanaa noonu oto bi ba indi ko fi nga xam ne mooy Touba Mbacké. Kon ñu ngi nii ci buntu kër Serigne Gana Messere Maxtaar. Lii rek mooy wane ni Serigne Touba rek a jara jëfal, Serigne Touba rek a jara sonnal, waaye Serigne Touba rek a jara xëyal, ndax ku ko xëyal ku ne mu fay la. Ndax la waykat ba waxoon ni boo féetewoo di ko bindal mu féetewoo di la dundal, boo koy bayal di ko bindal mu sàkk ñuy bay di la jox. Kon loolu mooy wane ni Serigne Gana léppam Serigne Touba la ko jox, waaye muriti Serigne Touba yi rek lu ñu yor yéene nañ ko ko jox àddee Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV, à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.